Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu liggéeyal ko. Di siyaare sunu sang si fii teew te teewaa fi jataayu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñoo ngi leen di siyaare baax. Ah, xam naa ni nag wax ju du yàgg, du bari, waaye nag dañuy barkeelu ci li Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké waxoon ni woon day Sëriñ Touba nee na mënuma leen a tiit, waaye li ngeen di tiit li du ngeen ci gis dara. Dellu waxaat ni li ma Sëriñ Touba wax ma teg sama bët, lim ma wax te teguma sama bët, loolu laa gën a gëm. Bi ko ñaareel ma barkeeluwaat ci Cheikh Mouhamadul Fadal waxam ja dane woon ñoom nag suñuy wax ñun la ñuy waxal, waxuñoo seen bopp, waxuñoo kenn. Université la boo xam ne ñun ñoo ci war a jànge. Dañuy sun baay Ceerno day jàngal nañ ñu ban ni ar, mu yar ñu ban ñu nër, mu yee ñu ban ni jar. Loolu nag am njàngat la. Bi jigee Cheikh Abdou Lahad Mbacké nee na jëf moo yóbbaale wax, waaye jëf moo yóbbaale wax, waaye wax du yóbbaale jëf. Loolu it am njàngale ci war ñun. Bi ko ñeenteel mooy Cheikh Saliou Mbacké, damaa toog loolu dama ko fekke, mu ni bokk na si njëriñil àddiya, dina fekk fa dara nekkul mu def fa dara, dina def lu nekk néew yokk mu yokk ko, dina lekk barkeelu mu barkeel ko. Kon loolu it dañ see war a jàng si ñun. Bi ci des ma ñëw nag suñu bopp, damay ñaan nag bu may wax waxuma ak samay kilifa, ñi ma mag ak samay moroom ak samay rakk, ñoom laay waxal. Di tàmbalee ci nuyoo bi di siyaare Baye Mouhamadou Diop mii suñ jëwriñ ci taxawaayam, ci njàmbaarteem. Waaye nag olof am na lu wax, bàyyi du moroom waaye nawle la. Kon ñoom suñuy nawle lan. Te it nag ñun ci wàllu bopp jox nañu liggéey bii Cheikh Mouhamadou Mountakha baaxee ñu ko, ndax ñun li ñu jàppoon bu njëkk dañoo jàppoon ni sasu, waaye ban demee dañoo jox ay bâtiment. Loolu ndimbal la, ndax xaalis moom koo ko jox ba ca noppee dootu feeñati. Waaye dimbal gi ñu dimbale jox ñu ay bâtiment nga xam ne ba àdduna yi tukki tey ba suñuy sët tey bu mu ko ñu ni commerçant yi ñoo ko def. Loolu nag ab soññee la. Maa ngi ñaan suñ mbokki commerçant yii nan amaat taxawaay te xam ni lii du immigré, ab soññee la. Dafa mel ni soldat bu jiite xare ñu dóor ko bal ci mbaggam, kooku dafa war a gën a jaaju, gën a àggale xare ba, te xam li suñ kanam mu ëpp doole fuuf li suñ ginnaaw. Te Sëriñ Tubaa teral nañu, te nag bu ñu complété Sëriñ Tubaa, ñun Sëriñ Tubaa lañ am. Li may farata benn rendez-vous la am, Sëriñ Tubaa lañ ko amal. Leen moom lépp Sëriñ Tubaa ko moom, ndax yaar yi rek moo am, muy ngor ak jom. Ngor ak jom, ñaar yi rek am. Ngor nag man moo ko misaal mooy lislaam, jom mooy yoonu murit, te ñun loolu la war a am. Kon ñun lii ñuy liggéey ak lu la waaye mën a wax loo liggéey, ndax maa ngi sax di ñaan Yàlla suñu borom am na ñun ko bokkaloon ma ngi tàmbali muy sëñ Moustapha Gadiaga ak sëñ Xaadim Lo, ñooña ñoo bokkoon liggéey bi. Waaye tey jii Yàlla suñu borom def na coobareem te xamuñu ni kañ la. Te damay wax ni alal am na benn baat bu sëñ Abdou Lahad waxoon ni loo bëgg sa xol loolaa lay moom, donte fas wi sax moo lay moom. Te ñun ñi yaxantu war nañoo gën a góorgóorluwaat, ndax danaa la yu di am nga alal, am nga nii, waaye yow sa wàll bopp doo xam ne sax am nga alal. Te àdduna jaww la rek, doo ci mës a teg sa loxo, loo am am doo ci teg loxo. Tey waxuma leen naan boo faatu woon tey bàmmeel boo mee tey mbokk dañ lay bàyyi sa alal bàyyi la ñu doon, loolu ci àdduna ji la yam. Ndax soo liggéeyee sa alal ba téye ko ba ñëpp am na alal, wóor na may doo xam ne sax am nga alal, waaye li ngay njëkk a xalaat mooy sama alal ji ma am kan laa koy bàyyee, si mooy sa tiitu xol, samay doom ndax dañ ko àggale, samay doom ndax dañ ko liggéey. Waaye lii sa bénéfice mooy nga liggéey ci Serigne Touba, loolu rek moo mën a dalal sa xel, amul leneen. Loolu la waaye mën wax ci àdduna, wallahi al asim, liggéeyal Serigne Touba mooy li wér.
Te ñun si wàllu bopp damay wax ni Sëñ Touba defal nañu loo xam ne amuñu complexe fenn ci àdduna. Dafa koy misaal nag ñaari sées, àdduna ñaari sées la. Sées bi dañ koo masque muur ko mu ram, sées bi dañ ko kuuse ba mu àgg nga toog ci. Sées bi nga kuuse nag boobu mooy bi la Sëñ Touba jox. Ki lay nax naa la sées bi nga baaxul buy randu day bëgg nga puus mu jox la puus ak yow nga daanu ci. Te mooy àdduna li xew. Xam na ni wóor amuñ jafe-jafe, suñu jafe-jafe ñàkk Sëñ Tuubaa rek ko ñu ko jàkkal. Kon sama mbokki murid yi, sama mbokki taalibe yi, sama mbokki commerçant yi, nan gën a góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa. Liggéey Sëñ Tuubaa fi nekk, leneen nekku fi. Ñoo xam ni lii ñu song seen kanam bu ragal jooyi mbopp warta tey naan ci déeg. Commerçant yi nan xam ne wutuñu alal, Sëñ Tuubaa lay liggéeyal. Alal ji bànneexu alal mooy looy gis Sëñ Tuubaa mooy ndam. Kon nag xam naa ni kàddu yi maa ngi jéggulu. Waaw, ñi nga xam ne nag ay gan lan yoo xam danoo bàyyi ko fari nga bis bi tax leen a ñëw. Ñoo ngi leen di dalal, di leen sant, di leen gërëm, ndax si jataay bi yépp suba ba tey ñu ngi fi, amuñu benn fungam. Waaye daal man li ma gëm mooy li ñu moom, li ñu am Sëñ Tuubaa ko moom. Ci saa yi rek xool ke environnement bi mu ñu kereel, environnement bi rek nga xam ni dama ni man sa man de bu yemoon fi mu neex. Dalu xel gi Sëñ Tuubaa def ak protège bi ak jom jëm ñu may dina ko Sëñ Abdoulaye waxoon, lépp lu am jomam ak ngorom moo ñu ko fegal. Sëñ bi nan leen ubbi seen bopp yi, taw bu seen xel yi, li ci lépp ay nax la. Sëriñ Tuubaa rek kay dëgg, wallaahi asim, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek kay dëgg. Si ñi ma ko wax, ñoo ngi jégg lu baax di dalal gan ñi. Xam naa nag kàddu gi mënu maa wax li ma bëggoon, mënu ma ko xaj xaju sama kii, waaye maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi, di taxawaay Moussa Mbaye, taxawaayam bu rafet bii mu taxaw ak ñëpp seen taxawaay notum ba as jaxate du ma limee damay juum. Mag ñi wax dëgg yàlla jàmbaar lan, ñoo ñuy soññ. Kon nan xool si ñoom gën a am taxawaay. Jërë ngeen jëf, barke borom Tuubaa.